جازي من أحسنوا بالخير والمفازي، وصلواته على انتهاء وآله وصحبه الهدام. هذا وإني اليوم سور داي وذو محبة لهؤلاء، لذاك قلت تائبا من الكريم جزاء بجاه ذي الجاه العظيم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، صل على خير الورى محمد وآله مع سيام العبد، واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. واقض الحوائج التي نداموا في خدمتي وهب لهم ما راموا، وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام.
Waaye président actif bi di Serigne Cheikh Lo Daïra ak maam Ami Mbàkke Xayra moom Serigne Mbàkke Madina teew nañu fi.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu mbooloo mi, di la dalal jàmm, di ñaan sa taxawaay bi itam yàlla na yàgg lool ci barkeb sëriñ bi. Bala ñuy egsi ci rapport bi, Mbàkke, danañ seere liggéey bi nga xam ne bokki taalibe yi yaakaar sëriñ bi ñu ngi ko ànd ak ñun, muy liggéey boo xam ni dañ koo teg ci waxi sëriñ bi mu ne yoon wi li koy fondement mooy liggéey ak soppook àddiya. Ba tax na lépp luñ def ci daayira bi wala ci kër sëriñ bi ak lu mën a doon, Mbàkke, ñu ngi lay seereel ne yàqu dara ci seen lislaam, yàqu dara ca nañu yare seenu njaboot ak nañ leen di yore, waaye yàqu dara it ci li leen war ci seen wàllu àddina. Dëppale ko hadiisu bi Yonente bi alayhi salaatu salaam bi waxoon ne jullit ak mbokkam juróomi yëf moo dox seen diggante. Ba ca jiitu mooy delloo am nuyoo, ak ku wéradi nga seeti ko, ak ku am ku gaañu nga topp ca, ak buñ la wooyee nga wuy ji, ak bu tuslee nga wax ko yarhamukallah. Loolu yi Mbàkke, ñu ngi lay xamal ne taalibe yi ñu ngi seen kemtalaay kàttan. Ba tax nañu sàkk commission sociale boo xam ni képp ku wéradi jël nañ ci alal jooju seeti la. Mbàkke itam daayira bi itam loolu yonent bi santaane ni ab jullit ak ngëmam du mat mukk ndere du lim bëggal boppam da ko bëggal moroomam, lim bañal boppam bañal ko moroomam. Mbàkke, loolee mbooloo mi ñanga ca. Waaye itam hadis bi yonent bi wax ne masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa tahaatufihim ka masalil jasadi isa staka udwan tudaa lahu sairal jasadi bi sha'ri wal umi. Nee na yonent bi ne diggante jullit ak moroom ja ci ni ñu soppantee ak ni ñu yërëmantee dañoo mel ni aw yaram, ba benn cër bu ci am aw metit daj yaram wépp kap. Mbàkke, loolu yi mbooloo mi ñu ngi ci lépp lu waay nekk, mbooloo mi ñëw ànd ca ak yow, moo xam tiis la, moo xam bànneex la, te ñaari bis yooyu mënta ñàkk ci jaamu bi Yàlla. Waaye itam liggéey bi yàqalu leen dara ci li Yàlla wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mooy Yàlla bindu, nee na bindu ma doomu aadama ak jinne lu may ñu jaamu ma, digale lu may ñu jaamu ma. Kon loolu dañ koo boole ci sunu jaamu muy xidma. Bu dee ci wàllu dayira, ñuy bàyyi xel bu baax ci ne susuñ ko ci ay pexe ak xalaat. Waaye yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee jógee Màkka ñëw Madina, lan la njëkk a def mooy boole muhaajir ak wal ansaar, ñu doon ay mbokk ba kenn ku nekk mën a dimbale moroomam ca lan ko tanee, ngir néew doole ga nga xam ne toppoon na leen ca bàyyi gañ bàyyi seeni alal fañ dëkkoon. Mbàkke, daayira bii di Islaahu Daarayni te Sëriñ Mbàkke Madina sosoon ko ci nekkam, sant ko ay mag ñu taxawal ko. Doxin woowee Mbàkke yokk na bu baax ba toll nañ ci 34 daayira yoo xam ne ñu ngi ci biir section Touba ak Mboolem dëkk boo xam ne mi ngi ci Sénégal, maanaam région bu nekk sëriñ bi am na fa ab daayira boo xam ne ma nga fa. Waaye section bii di Touba, li nga xam ne liggéey nañ ko ci diggante 2020 ak 2021 ak li xat-xat yi bari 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 bari, Mbàkke feeñut ci liñ war a def. Bu dee màggal gi nga xam ne moo nekk 2020 te fekkoon ci ñu nekkoon ci mbas mi mu metti lool, lépp taxaw ba ñëpp jaaxle, teewoon mbooloo mi dajale nañ 7 937 500. Màggalu 2021 li yëf yi xat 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 dajale nañ 9 190 000 ci màggalu 2021. Màggalu Daaru Xudoos li biñ seetee yeneen régions yi li nga xam ne génn nañ ca lañ ca am, Touba dajale na ci 1 million 200. Màggalu Daaru Xudoos 2021 dajale na ci 1 million 80 mille. Baas bii nu tiim ci diggante boobu lañ ko defarloo ci 2 millions 147 mille yoo xam ne Espagne rek moo ñu ci jox 850 mille ca lañ ca dolli. Bu dee mbaar mi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci kër Sëñ Mbàkke Madina, Touba ñaari at yi def na ci 2 millions 130 mille, muy 2020 2021. Loolu yi nag suñ ko boolee mboolem li nga xam ne mbooloo mi dajale nañ ko fi ci diggante ñaari at yi muy 2020 ak 2021, mi ngi nekk 23 millions 920 mille 500. Kon naqarik jamono ak lu mën a xew feeñut ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Mbàkke Madina ngir jëmmi Serigne Touba. Daayira boobu itam ñu sàkk ay commission, muy commission bu mel ni commission culturelle nga xam ne mooy jàngale dunduk sëriñ bi, di xamal nit ñi seen diine ci bépp jotaay, di leeral li lëndëm liñ war a leeral ci xam-xam ci mbindum sëriñ bi, ñoom tam ak di taxawu màggal yi ànd ko commission communication ci couverture màggal gu sëñ Mbàkke Madina ak màggalu sëriñ Modou Moustapha, nga xam ne ñoom ñooy wone taxawaay yi nga xam ne moom la ci mbooloo mi am ak di xamle la cay xew lépp. Am nañ ci taxawaay bu mat sëkk. Ak ñaanu way dawlu yi nga xam ne li ñu santaane ci njàngum alquran, li ñuy sant daara ak ni ñu leen di toppee di ko saytu, diggante 2020 ak 2021 jàng nañ ci 4000 kaamil yu teg 279. Li ñu jàng ci xasida nekk na ci 10,761. Kon nag muy taxawaay yu am solo yoo xam ne naqari jamono ak yëngatu bi dara feeñu ci. Bu dee commission organisation nga xam ne ñooy soldaari sëñ Mbàkke Madina, taxawaay bu mat sëkk lañ am ci gàmmu Madina ak taxawaay bi ñu am ci màggalu sëriñ Mbàkke Madina ak liggéey bi nga xam ne santoon nañ leen ko muy Daaru Salaam bokki barga ak màggalu soxna Mariama, màggalu Ceen, màggalu jéemul it ñoom lañ taxaw ñu yabal ñu taxawu ji ko, ak màggalu Daaru Salaam ak màggalu sëriñ Abdou Kumba Suuna ak ñaanu way dawlu yooyu yëpp muy ay taxawaay yu am solo yoo xam ne ñu ngi ci taxaw. Naka noonu itam dogalub Yàlla saa bu ñëwee sëriñ bi ñoom lay tànn ñu taxawu ji bis boobee. Loolu dem nañ ci 28 ci diggante ñaari at yi. Taxawal na ci ay xeeti réunion lu mat 40 réunion ak ñaar yoo xam ne nan la ñuy def ba liggéey mbooloo mi gën a baax ci lañ nekk. Seen membre yi nga xam ne mooy yu góor yi dem nañ ci 56, waaye membre yu jigéen yi dem nañ ci 46. Loolu boo leen boolee ñoom ñëpp mi ngi nekk 100 membre ak juróom-ñaar ak ñaar. Loolu lañ am ci ñoo xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi. Kon commission sociale yi itam ñooy taxawu ci képp koo xam ne kii xaw naa jagadi mbaa mu am jafe-jafe yi àddina, loolu yi taxaw nañ ca kemtalaay nañu lislaam santaane sant ci ñoom. Kon nag Mbàkke mooy daayira bi mi ngi dox doxin woo xam ne wii ni ko sëñ bi bëggee woon ña nga ca. Mbooloo nag buñ dajee day am sart yu leen tënk. Buñ nee fédération mooy ay daayira yu booloo. Fédération boobu nag dañoo tënk li ñuy wax statut daayira. Dañu wax ne bépp daayira bu bokk ci fédération bi war naa am 20 membre yoo xam ni dañuy am carte de membre. Daayira bu ne daa war a liggéeylu ay carte de membre yoo xam ni dana jaay 20 carte de membre door a am daayira. Fédération bi itam war nañu daje chaque weer wu ne benn yoon, mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteel bi tomb bi itam daayira bu ne dañ ne war naa am bureau. Ñeenteel bi itam dañ ne lu ëpp ci mbooloo mi ku ñu fal mooy wéy. Juróomeel bi itam dañ ne daayira bu ne war naa daje ci semaine bu ne benn yoon. Juróom-benneel bi dañ ne président mooy woote réunion yi.
Lépp lu mbooloo mi juboo mooy fexe ba loola am. Vice président moo koy jàppale ci loolu. Juróom-ñaareel bi ñu ne secrétaire mooy saytu mboolem commission yi ak yëngatu yi fédération bi te di ko leeral. Juróom-ñetteel bi ñu ne secrétaire administratif, benn rapport warta génn te jaarut ci moom, mooy dajale itam patrimoine dayira bi xam nu mu toll. Juróom-ñeent bi ñu ne trésorier mooy denc xaalis te di ko génne saa bu jotee ndigal. Fukkeel bi ñu ne commission culturelle, commission culture ñoo war a fexe ba bépp membre xam diineem ak alquran ak xasida ak njàngum kuréel ak xamle dunduk sëñ bi, mooy fukkeelu point bi. Fukkeel bi ak benn nee na commission sociale war nay nemmeeku bépp membre bu nekk ci ay jafe-jafe.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifa yu tedd yi, di ci jiital sëñ Moustapha moom sëriñ Mbacke Madina, kilifa jataay bi, ñu ngi leen di nuyoo, di leen balu àq te di leen bal àq, ndax gis nañ ne coono yi bari na, waaye tamit comme yëngu mënul ñàkk, yëngu ba yëngu jeex, yëngu ci lu baax moo gën, rawatina yëngu ci atu sëriñ Mbacke Madina. Tey nag dama am ndigal ci wax ci daara alquran ju mbooloo mi daje woon waxtaan ci, juboo ci ngir war koo taxawu, waaye tamit ñu am ci tawféex ju mag, ndax biñ ko waxtaanee bu juboo ci dem ci Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Madina, Serigne Cheikh Bombali moo nu jox barab ba ñu def daara ja tey fee ca Touba Mbadiane ca boori domine ba, jox ñu fa lu man ñetti pàkk ne mën nañ fee def daara alxuraan jooju. Mbokk yi nag leeral gi yëg gi nu yëg nun mbooloo mi, ndax wax nañ leen ne 20 daayir, 30 daayir lañu ak ñeent ñu dajaloo. Yëggun yëg ne Serigne Mbacke Madina war nañ ko wutal daara alxuraan yi boppam. Ginnaaw bi ñu demee ci sëriñ bi ba am ndigal ci moom, dañ ne kon nañ dem fépp fu njabootu Serigne Mbacke Madina ne ci kaw suuf ñu fekk ko fa. Yaakaar naa li Yàlla dogal mooy fépp fu njabootam nekk ci Sénégal, muy njaboot gu góor wala njaboot gu jigéen, dem nañ ci yow waxtaan ak yow ci daara ji, rafetlu ko, am ci sa ndigal. Ca lañ commencé wëyal. Biñ demee ci loolu nag, dem laaj sëñ bi ban bis mooy bis bu rafet ngir ñu commencé liggéey bi. Sëñ bi tànnaloon ñu 10 fan ci weeru baraxlu 1442. Kon dafa mel ni weer wi ñu tàmbali woon liggéeyu daara ji ak seegut, kon daara ji defagul at, waaye mu dëppoo woon ci weeru tubaab le 24 mars 2021 bii passé. Ginnaaw biñ tegee xeer wi, yebaloon fa kilifa ay kilifa, Serigne Cheikh Ngaya jiite woon ko. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ci lañ daldi ne ko nañ di doxal liggéey bi. Ñu commencé liggéey bi 5 fan ci weeru koor wii passé 1442, dëppook le 18 avril 2021 di bisub dimanche, ci lañ commencé woon liggéey bi. Léegi nag comme ni ko sëñ Daam Taal leerale léegi, 9 nit la mbooloo mi tànnoon dénk leen liggéey bi. Man mu xeebu mi ñu jiitaloon ma ca, mu nekkoon ñii ma leen di bëgg a lim: Alxaaji Seyni Sarr Baye Xewal, sëñ Basiiru Sekk, Alxaaji Ñas, sëñ Bay Sàmb, sëñ Fadilu Njaay, sëñ Cheikh Thian, sëñ Moustapha Gay, sëñ Asan Ñang ak Baye Cheikh Lo nga xay moom lañ defoon muy sunu coordinateur, nga xam ne mooy coordonné mbooloo mi yépp. Ci loolu nag, comme xalaat bu juddu na, sëñ bi jox nanu, teg nañu xeer yu commencé nañ liggéey bi, ñu daal di commencé dugg ci biir. Bokk na ci xalaat bi fi gën a njëkk a juddu te doxal lu bari ci liggéey bi, te ba tey ñi ngi ciy xaar mbooloo mi, moo dañ ne woon nañ ko dëppale ak doxinu démb.
Doxinu démb ñaar la: doxinu saxaaba ya ak doxinu waa kër Serigne Touba, jëmmi Serigne Touba ak waa këram ña fekk woon jamonoom. Ñu ne doxinu saxaaba ya dañoo jëloon seen lépp bàyyee ko ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax ñu def, lu mu leen tere ñu bàyyi. Yàlla dogaloon nag ñu am guerre bu njëkk a def, mooy xaswatul Badar. Guerre boobu ñu ne bañ ko xoolee, jullit yi ñu ngi toll woon ci 313 personnes, 313. Ñu ne kon nañ wut fukki 300 taalibe ak 13, kenn ku nekk nga sasu sa sasu bopp, sasu jaayante, ñu nga sasu 10,000 ngir ñu laltaaye ko liggéey bi. Ca sansa bañ ko defee, gis nañ ne ñu baree bari wuyu nañ nu ci, ñu bari joxe nañ ci seen 10,000. Yàlla dogal na 313 yooyu matagul, waaye yéen ñi koy dégg, kenn ku ne ñi ngi la ciy xaar ngir nga mën a fekk fexe ba bokk ca jaayante ña jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca xaswatul Badar. Nañ jaayante woon, fexe woon ba gañe xare ba, muy ndam lu njëkk ci lislaam cëpp xeex, noonu ñu ko gañe woon, nu fexe ba lii 313 yi mat ngir ñu laltaaye ko liggéey bi. Ci loolu gis nañ ne li ci gënoon dal sunum xel ban ko siiwalee, ndax nii mu siiwee tey siiwewut noona booba. Dañoo gisoon ne bañ ko siiwalee, am na ci njabootu sëriñ bi ñoo xamante ne bii ay doomi Sëriñ Mbàkke Madina lañ ci boppam. Ban ñëwee dañ ne ñoom comme kat dañ koo dëppaleeg saxaaba yi, saxaabatu rasul, kon ñoom ci la ñu njëkk a jaayante. Am na ci njaboot gi ñoo xam ne ca lañ jaayante, ñoom joxe seen 10,000 ba pare door a defaat leneen. De xam ne daara ji tamit li tax suñu xel gën ci daal, biñ koy defee, kun dem ci njabootu sëriñ bi da ngay wax ne lii kat du yéen taalibe yi lu ngeen di def duñu bàyyi, dañ koy ànd. Ba fii may waxee yéen dimanche bii passé, am na kenn ci njabootu sëriñ bi jox nañu tonu ciment. Yaakaar naa altine talaata bii di ñëw incha allah dinañ ci jot, te kilifa la di njabootu sëriñ bi, xam ne daara ji pour ñëpp la. Kon damay wax ne daara ji defuñu ko ngir taalibe rek, waaye dañ ko def ngir taalibe, ngir sëriñ, ngir soppe ak képp ku bëgg sëñ Mbàkke Madina ak alxuraan.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa fédération Islaahu Daarayni kër Sëriñ Mbàkke Madina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di yëkkati sama kàddu mu jóge ci mbooleem fukk taalibe mën a nekk ci bitim réew, ñu di ko wax diaspora. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di ko ziyaare bu baax, di fab nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxob Sëriñ Moustapha Madina mi mu yebal si ci jataay bi, mu jot li ni ko ci mbooleem njabootu Sëriñ Mbacke Madina. Di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu sàmm leen, aar leen ci barkeb Sëriñ Touba. Di nuyu mbooleem ko aju ci fédération bi Islaahu Daarayni. Mbooloo ma yónni nee nañ ñi ngi yeesal seenu njébbal ak seenu jaayante ci njabootu Sëriñ Mbàkke Madina gépp radiyallahu anhu. Wax nañu ne ñi ngi feddliwaat seenu kóolute ak seen engagement ci ginnaaw fédération Islaahu Daarayni ak lépp ndigal yu bàyyikoo ci njabootu sëriñ bi ak ci fédération bi. Bu ngeen déggee ma wax ni ci ndigal yu bàyyikoo ci njaboot gi, waxaat ndigal yu bàyyikoo ci fédération bi, Sëriñ Cheikh Madina mi nga xam ne mooy jëriñu kër Sëriñ Mbàkke Madina dafa ñoo waxoon ni lépp lu mbooloo mi waxtaane ba juboo ci rek ànd naa ca loola. Loolu nag kóolute gu am ci mbooloo mi, kóolute gu mu am ci mbooloo mi moo tax mu wax loolu, ak rafetlu seen doxiin moo tax mu wax loolu. Kon taalibe yi nee nañ mu ni ñi jël seen engagement boobu, fas nañoo yéene fépp fu ndigal rote ci fédération bi ak fu mën a jóge rek, danañ ko ànd ak fédération bi ba ni ko sëriñ bi bëggee incha allah. Sëriñ Moustapha ñi ngi sàkkul ñaan fépp fu taalibe mën a nekk te yaakaar sëriñ Mbàkke Madina wala nga di soppeem, sunu borom defal la li nga gën a bëgg te mu ànd ak li gën ci yow ci barke Cheikhul Khadim. Ma ñëw nag tuuti ci ak leeral ak soññee ñi nga xam ne li ëpp ci seen addiya dañ ko doon jaaral ci sama loxo, mu mel ne waa Italie, Espagne ak Portugal ak Mali. Ñooñu yéen fédération bi may wax dégg ngeen ni, xam ngeen ni ñooñu yàgg nañoo fédéré ci biir fédération bi.
Loolu leer na ma nañ. Kon nag maa ngi soññaat ne boo ko déggee am na ñoo xam ne woowoon nañ leen, man naan ba léegi gisaguñ leen ci fédération bi. Kon maa ngi yëkkatiwaat sama kàddu di leen woo fu mel ne France, Allemagne, Angleterre ak Amérique, Brésil, Argentine, Afrique du Sud, Côte d'Ivoire ak Grèce ba ci Écosse. Am na ay taalibe yu fa nekk yoo xam ne maa ngi coordonné ñoom, muy réew mu ruqe moo xamante ni waaye teewul ay taalibe ña nga fa. Maa ngi jotante ak ñoom waaye ba léegi gisaguma leen seen ñu fédéré ci fédéré. Kon maa ngi leen di soññ yéen ñëpp ak mboolem koo xamante ni yaa ngi ci bitim réew te tudduma la ndax mënee sa réew, mënee sa lim àdduna bépp. Kon damay tënk rek di leen xamal ne ab taalibe bis ba mu jébbuloo la jël la jaayante woon ak sëriñ bi ni ko loo ma digal ma def ko, loo ma teree ma bàyyi. Te ci sama biir wax ma waxoon ne sëriñ bi nee na lu mbooloo mi waxtaane ba juboo ca ànd naa ca loola. Kon buñ amee ay jëwriñ yu mat sëkk jëwriñ nekk ci kanamu fédération Islaahu Daarayni bii di liggéey liggéey yu rëy ci kër gi, ku ne teg na ci sa bët. Muy kër gi ci jumaa ji, jàkkaarloog jumaa ji, gis nañ lañ fa réaliser yépp. Madina aussi gis nañ dañ fa liggéey, ku fa dem da nga ko gis. Ba ci daara alxuraan ji Baye Sini Sarr doon wax léegi, ñu semb ko te àggagul, ñoo ñëpp teg nañ suñu bët ak yeneen i liggéey yoo xam ne mi ngi ci suñu kanam, buñ ci àggee yépp danañ ko wax incha allah. Loolu nag nga di taalibe jaayante woon ak sëriñ bi, say mbokki taalibe di liggéey, sa dërëm demul ca liggéey yooyu, yaa ngi nax sa bopp. Nañ waxante dëgg, ndax nit ki bu jaayantee lam jaayante moomatu. Sëriñ Muntaxa dafa wax ne sëriñ Basiru moo ne sëriñ Touba de ko am fulla la, foo ko toll rek mu toll la fa. Loolu ñëpp dégg na Sëriñ Muntaxa wax ko. Kon sëriñ Touba noonu la mel. Kon maa ngi soññ sama bopp, man sama bopp lay jiital, di soññ mboolem kuy dégg sama kàddu, ñu góorgóorlu ci wartee fi kër gi. Ndax Alaaji Baare Fàllilu, yàlla na yàlla dolli ay leeram, daana wax ni fii de lépp luñ fi gis taalibe yee. Kon nag fexe ba bokk ci taalibe moo gën daal am xel. Maa ngi yeesal sama sant nag ci ku ñu wax sa deex jang nekk ca Grec. Keroog moo ma waxee daara ji ci tàng-tàng bi la ma yónnee 65 600 ni ma addiyam la. Di sant waa daayira Mali, Alaaji Mbuub ak Moodu Njaay, liñ jaaree ci sama loxo ci seen addiya toll na ci 975 000. Di sant Serigne Dieng, moom keroog bi ma ko woo wax ko ci daara ji ci tàng-tàng lu ma daal di yónnee 100 000 francs Serigne Dieng ca France. Di sant waa daayira Portugal, Serigne Mbacke Sarr ak Mali Gueye, seen addiya li jaar ci sama loxo nekk na 614 600. Di sant daayira Espagne, Serigne Mbacke Madina Bey, addiya yi nga xam jot nañ ko jaaree ci sama loxo nekk na 4 762 575. Di sant Subul Salaam Italie, njiitu Serigne Kang Sylla, xam ni moom 2019 bi lañ ko faloon, liggéey na fi boobaak léegi 13 millions 12 mille 300. Soxna ña nga xam dañu faa nekk seeni soxna ca Italie, tudde seen daayira bi soxna Amin Tëloo, ci ndigalu soxna maam Ami Mbàkke moom Serigne Mbàkke Mbadi maam Ami Xayra, ci njiitu soxna Momi Dieng ak soxna Maguette Diop, liggéey nañ fi 955 000. Kon sànq Kang Sylla def naa ñaari atam yoo doon na 13 millions 967 mille 300. Serigne Ngom mi nga xam ne moo jiite woon fédération bi liggéey ci liggéey bu rafet, ginnaaw bi la ko jox Kang Sylla, liggéey na fa 33 millions 846 mille 500, te lii may wax lépp ci sama loxo bi la jaar. Kon total waa daayira Subul Salaam dem na ci 47 millions 813 mille 800. Kon biñ boolee total yooyu dem na ci 55 millions 612 mille 075, muy 50 million ak juróom ak 102,415. Kon maa ngi soññ sama bopp, di leen soññaat ñu gën a góorgóorlu, jaayante liggéeyal yàlla, jaaral ko ci Sëriñ Mbàkke Madina, ndax lépp lu ñu fi def.
Toll googu mbooloo mi toll ci liggéey nag, fàttaliwaat leen soññeeg Cheikh Moussa ba muy woote jumaa ja day am solo lool ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Moustapha nuyu na mbooloo ma, wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, da daa teg ne ginnaaw loolu maa ngi leen di dénk Yéen murit yépp ngeen ragal Yàlla, waaye su ngeen ragalee Yàlla ba pare na ngeen ca boole góor-góorlu ci jëfe mboolem ndigali seen borom yi, tey moytu mboolem tere yi leen seen borom yi tere. Waaye na ngeen xam ne ak murit nekkut ci làmmiñ woo xam ne borom da koy wax képp yem ci, waaye dafa am yum lënkalool yoo xam ne mooy tax murit googee wér. Mu ne yooyu nag lii ca la mooy fexe ba bëgg ga nga bëgg sa sëriñ di dëgg ci yow, waaye boole koom nag di ko liggéeyal kem fa sa kattan toll ak kem na saw melokaan deme. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na képp ku bëgg dara loola war naa jeexital ci yow. Jeexital ga muy jeexital ci yow war naa jeexital ci yow walis leneen loo bëggul. Nee na loola nag dina tax ba soo waxee ñépp dinañ xam ne bëgg nga loola, soo jëfee ñépp dinañ xam ne bëgg nga loola, ndax kat nit ku nekk la mu bëgg dina topp loola. Waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na seen borom nee na wala tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. Rikk waay am ngeen njaboot ca seeni kër, am ngeen alal ju ngeen dajale ba moom ko, waaye na ngeen fexe ba njaboot googu alal ji bu mu dox seen diggante mukk ak seen borom. Cheikh Moussa ne seen borom nee na fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Ne leen su ngeen bàyyee njaboot gi fële ba topp seen borom, rikk waay bàyyi leen àdduna bi ngeen di dund, ndax ab warakon la. Te it nag am na ku nekk ci biir àdduna yi dund ak yéen te du fi bàyyi ko mukk, lu dul da ngeen fee bàyyi ko wuy ci seen borom muy saytaane, moom it na ngeen góorgóorlu ba bu mu leen war. Cheikh Moussa nee na seen borom nee na wa ma hadihi alxayatu dunya illa lahwun wa laibun wa inna addaara al axirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Mu ne seen borom nee na dund ak àdduna ngeen gii ngeen nekk di dund, lu ci ëpp ay caaxaan la, lu ci ëpp am polo, waaye na ngeen bàyyi xel ne am na sax waay boo xam ne su ngeen fa xasee dem dootu leen fa jóge, te mooy àllaaxira. Nee na kon nag dund googu ngeen war a xaroo, waaye du ko àdduna gii nga xam ne day jeex dong, ndeem xam ngeen dara ci seen bopp. Cheikh Moussa nee na seen borom nee na la maxfiratun min Allahi wa rahmatun xayrun mimma tajmaun. Xanaa xamu leen ne dellu ci seen borom tuubal ko jéggalu ko mu jéggal leen moo gën fopp lu ngeen am ci àdduna ak lu mu bare bare lu ngeen ko dajale dajale. Waaye Cheikh Moussa nee na seen borom nee na wa ridwanun min Allahi akbaru dalika huwa alfawzu alazim. Nee na ngërëmal Yàlla nag moo ëpp yooyu yëpp, ndax Yàlla kum xas gërëm texe nga ba faw te dootoo texe gi. Mu wax ne nag looloo gën lu mu mën a doon te mooy texe bu bir. Cheikh Moussa nee na seen borom nee na wa laqad saddaqakum allahu wa'dahu. Yàlla day lu mu mas a wax ak yéen dëggal na loola. Kon na ngeen bàyyi xel ci ne ëllëg itam lu mu leen wax te gisagu leen ko, loola gën a dëggu fop la ngeen gis te mu waxoon leen. Mu ne kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax, ndax nee na seen borom a leen bind ci coobareem na mu ko neex, waaye ba mu leen bindee ci coobareem it da leen a digal ngeen jaamu. Moo leen jox wërsëg woo xam ne ci kaw ngeen di dund ci ay ngëneelam. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne ngëneel Yàlla yooyu wërsëgu Yàlla wu ngeen di saax-saaxee ci àdduna, ëllëg yawmal qiyaam Cheikh Moussa nee na di ngeen faatu wuy ji seen borom. Nii nga xam ne ku nekk ci yéen dina toog ba ci yàgg mu gëmmeentu tëdd nelaw, Cheikh Moussa nee na noonee mu gëmee ne dina tëdd di nelaw, te nelaw yooyee ak faatu bu ndaw la ci moom, ëllëg it faatu dina ko dab te kenn wérante wu. Cheikh Moussa nee na waaye na ngeen xam ne su ngeen faatoo, wa tubaasuuna kama tastayqiduun, noonu ngeen tooge ci seen nelaw yi ba ci yàgg ngeen yeewu, seen borom ëllëg dina leen fëggaat ngeen dekki wuy ji ko, ku nekk rendre ko kon. Cheikh Moussa nee na kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Tey nag summa ilayhi turjaun fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Te nee na dara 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 réeru ko, du fakk dara, du fàtte dara, ndax laa taaxuzu sinatun wala nawm, du gëmmentu sax waxuma laa di nelaw. Tey ëllëg dina leen wax lu ngeen nekk woon àdduna ak lu ngeen fi doon def. Cheikh Moussa nee na na ngeen xam ne àdduna jii de moom àdduna la joo xam ne du jag benn yoon, àdduna la goo xam ne càggante yi bari na lool, àdduna la goo xam ne fàtte yi bari na lool. Waaye nag Cheikh Moussa nee na seen borom nee na wala taxsabanna Allaha xaafilan amma ya'malu zalimun, bu leen jàpp ne mukk seen borom dafa sàggan wala muy fàtte li nga xam ne jëfkati ñaawteef yi ñu ngi koy def. Déedéet, dafa xam ne sàcc bu dul raw jot te yàqi na la, ndax faw ñu wuy ji ko rek. Cheikh Moussa nee na kon fa tuubu ila Allahi taala qabla an yakuna li kulli imrin sha'nun yughni. Fekk waay tuub leen te dellu ci seen Yàlla, ndax kat nee na bisa ngi ñëw boo xam ne am na jam su nekk mbir mu ko doy sëkk sëkk walis mbirum keneen. Mu ne waaye nag watlubu najata qabla fawatiha wajtahidu fi lmamurat qabla al ajzi anha wa inqidaai ibaniha. Cheikh Moussa nee na rik waay fexe leen a texe, te kat fexe texe googu mooy li Yàlla digle ngeen na ca, lam tere ngeen bàyyi ko. Fexe leen a texe balaa texe raw, farlu leen te góorgóorlu ci leen li leen seen borom di digal bala ngeen a lott ci def ko. Te it nag ab dig la rek boo xam ne day jot nga am kattan, am man-man man koo def, waaye kanam tuuti rek nga ñàkk kattan googu man-man mi. Kon rek waaye mu ne bu leen dara fàbbi ba ngeen bañ a tuub dem seen Yàlla. Mu wax ne nag mbir yi tax mucc ci am murit lii la, mooy na fexe ba lépp lu ko boromam digal mu def ko, lépp lu ko sëriñ bu mat sëriñ digal mu def loola. Te ku nekk xam na ne kuy wutal sëriñ, Sëriñ Tuubaa fa la dëkk. Kon loola tax mu ne ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Leen dénkaane ngeen sonne bu baax a baax ci mbirum Jumaay Tuubaa jii nga xam ne Cheikh Khadim moo ko digle. Loola nag muy ndigalul jumaa ji ak taxawaay ba mu ca taxawal ñépp gis ko. Ndigal loolee ba tey jóge fu benn yoon ci bépp liggéey lislaam boo xam ne mi ngi ci yoonu murid bi. Saa yu dikkee rek ku ci nekk taxawaay ba nga ci war a taxaw nga taxaw ko ci. Nee na nag Sëriñ Tuubaa di digal jumaa ji kenn lu dul ci ndigalal boromam la ko jëlee, mu bàyyi ko ci sayyidul mursalin sallallahu alayhi wa sallam. Loola tax nag ma jottali leen kaddu yi. Nee na man nag la suñu borom rax rek ca la nekk, wa ma alayna illa al balaagul mubin. Ñun daal jottali rek moo ñu ca war. Mu daal nag képp ku Yàlla dogal sa taxawaay feeñ na fan ci jumaa ji, na la leer ne di nga feeñ ëllëg ci loo xam ne dina la bëggal tey te dina la bëggal ëllëg, dina la jariñ tey te dina la jariñ ëllëg. Waaye mu ne ku ci feeñut nag safaan ba safaan ba rek. Nee na nëbbuwul kenn ci yéen ñi nga xam ne dañoo jokku ci Xaadimal Mustafa, ne day moom ci Yàlla rek la nekkan tey, ca loola rek la nekkan ba dem fa wuyu ci boromam moom ñam ko àndal. Mu ne kon seen borom nee na minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Mu ne seen borom nee na am na ci góor Yàlla yi ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ de, waaye lañu diggante rek seen borom lépp def nañ. Am na ci ñoo xam ne faatu nañu, waaye am na ci ñu fi des, waaye ña fa des ña faatu yóbbul leen dara, ndax la ñu nekkan te lañ nekk sax ca ba xam nañ ne ëllëg dinañ fekk ñooñu. Cheikh Moussa nee na kon na ngeen bokk ca ñooñu. Mu wax ne Yàlla day du soppi benn jaam lu dul ne jaam ba moo soppi yéeneem ci boromam. Saa yoo soppee sa yéene ci sa borom nag, Sa borom toog di la seetaan rek. Cheikh Moussa nee na kon bu leen soppi seen yéene seen diggante seen borom. Mu ne rek waaye na ngeen góorgóorlu lépp lu ngeen man ci ndigal lii nga xam ne ndigal Cheikh Khadim la. Tey sëriñ bi nee na digalul kenn ngir jariñoo ko, waaye dafa digal ñépp ngir ñu jariñu. Lu am solo la, digalul kenn ngir jariñoo ko, waaye dafa digal ñépp ngir ñu jariñu. Cheikh Moussa nee na kon ndigal yi na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax. Ku ci nekk sa kem kattan ak sa kem alal la nga am nang ko ci def. Daal ne seen borom nee na li yunfiq su saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizqahu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu lahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allaha ba'da usrin yusra. Mu ne ku ci nekk kem na nga amee, na sa wërsëg yaatoo na nga joxe noonu. Waaye ku Yàlla daytal sa wërsëg ba yaatuwul nenn la, am na noo mën a joxe fa nga toll, nee na na nga joxe loolu. Yàlla tegu kenn lu mu attanul. Loola mooy lépp lu la Yàlla teg attan nga ko, noonu lañ koy tekkee. Waaye ñu ci bare bari da nga leen di wax rek ñu ne la Yàlla tegu kenn lu mu attanul, jaaxaan fële wala ñu fuyu fële. Déedéet, Yàlla lu mu la teg ab jaam da koo man, loola tax mu teg ko. Kon Cheikh Moussa nee na na ngeen ko bàyyi bu baax a baax. Waaye nee na su loolu jàllee rek, waaye yéen ñi ànd te bokk ci Xadimal Mustafa, seen borom nee na wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Góorgóorlu leen di dimbalante ci ragal Yàlla ak mbaax, waaye bu leen kenn fekk ci ak noonoo ngeen di ca jàppale kenn, di ca jàppale kenn. Mu ne waaye nag su loolu jàllee da ngeen a ànd ci réew mi, nekk ak réew mi ay nit ñoo xam ne bokk ñoo ak yéen ab jëmuwaay, waaye ay kilifa lañ ci réew mi. Sëriñ bi nee na wa ta'addabu ma'a ru'asa'i ahli al-ard bi tarki kulli ma yuaddi ila tasalsul aw fasadin fil ard. Mu ne na ngeen góorgóorlu ba farlu amab yar ami teggin ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaw suuf si ci léegi ay kilifa, ndax kat lépp lu ngeen def loo xam ne day jaxase wala muy yàq ci kaw suuf, loola baaxul. Lu tax mu ne inna salaamata wal afiya xayrun min gayrihima. Na ngeen xam ne jàmm ak foo bëgg a dem dem fa nekk ci afiya, nee na moo gën leneen lu ñaar yooyu. Jàmm kenn amut lu ko gën. Kon sëriñ bi nee na na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu daal di wax ne nag fallahu yujzikum xayran ayyuhal mumtasilin wa yutimmima lana wa lakum muradi fi daarayni amin ya rabbal alamin. Mu wax ne kon nag ginnaaw loolu Yàlla na Yàlla fay képp koo xam ne jëfe na ndigal yi. Lu mat a bàyyi xel, Yàlla na Yàlla fay képp ku jëfe ndigal yi. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca sulhul Hudaybiya ba mu ne nañu watu, saxaaba yi ñenn ñi toog watuwuñu bala xew-xew ba mu watu ba génn, saxaaba yi doog a watu. Ñenn ñi wàññi seen kawar, ba mu génnee dane yal na Yàlla yërëm ñi watu. Ñi wàññi seen kawar ne ak ñi wàññi seen kawar. Mu baa mu ne yal na Yàlla yërëm ñi watu. Ñi wàññi seen kawar ne ak ñi wàññi seen kawar. Mu ne yal na Yàlla yërëm ñi watu ak ñi wàññi seen kawar. Kon jëfe ndigal dafa am solo. Cheikh Moussa ñaan ne képp ku topp ndigal li yal na la Yàlla fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbàkke mu ne xanaa xamu leen ne bëgg-bëggu Cheikh Moussa bi faw mu am, waaye ña Yàllay dogal muy amee ci ñoom ñu am defaru la ñu doon. Kon damay gëm ne ñun jotaay bii kon jotaayu defaru la. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax. Lii nag Sëriñ Mbàkke man na moo nu ko digaloon, te Yàlla dafa def ma bokk ca ña nga xam ne ñoom la ko digaloon. Keroog ba mu nuyu yónnee man ak Sëriñ Aliou Diop Sanjiri, Sëriñ Cheikh Cissé moom Sëriñ Modou Awa Cissé, di nu yónni kaw wax ci Alaaji Mbàkke gi taalibe bu mag boobee nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne yi njëkk a jébbalu Sëriñ Mbàkke mën na. Keroog sëriñ bi dafa ngëp ñaari loxo ni na ngeen fexe ba mbooloo mi ne nii. Loole nag moo na ci bàyyi ba tey. Kon dafay mel ni ndigal loolu ni ma leen ko keroog ba mu ko digalee gaaw nu xëy dem fa dimanche gisaatuñ ko ba gaaw ba desee ci sëriñ bi wàcc. Moo tax ma ne ndigal mooy ndigal lim nu mujj digal, te sëriñ Ndaa Abdourahmane Lo maamam di sun maam daa waxoon ne taalibe ndigal la ko sëriñam mujj jox mooy doon ab sëriñam ba keroog mu di ko joxaat leen ndigal. Kon nun taalibe sëriñ Mbàkke Madina yépp nañu xam ne Ànd nekk benn bii moom la ñu Sëriñ Mbàkke mën a digal. Ba mu koy wax, njabootu Cheikh Moussa gépp la bëgg ñu ànd doon benn, waaye dafa fekk ne kër gu ne day ànd ba nekk benn, njabootu Cheikh Moussa gépp ànd nekk benn. Moo taxoon ba muy taxawal bi mu nekk Cheikh Moussa mu andi woon daayira al muridina al mutaaliqina li Cheikh Mouhamadou Moustapha, loolu la ci jubluwoon. Kon moo tax mboolem kër yi yëpp rek fu luñ fay yëngu rek lañ yëngu-yëngu ba lañ ca jublu, yaakaar nañu ne mooy fexe ba la Cheikh Moussa bëggoon mu am. Ndax noonu ko Cheikh Ibrahima ak suñu waxoon ne ña yàllay dogal mu amee, ña yàllay dogal mu amee ci ñoom ñu am tawfeex lañu doon. Loolu jàpp naa ne képp koo xam da ngay taalibe Daaru Xudoos, jàpp nañu ne wax boo xëyee yàgg ci rafet na ci jot. Kon nag lii sant Yàlla la ci jotaay bii. Daanaka wax ji ma xanaa man sant rek laa war a wax, ndax lii ba ñu ci jiitalee léegi yàgg na, mi ngi bëgg a yàgg. Waxtu wu ne mbooloo mi di ñu doyloo, di ñu tegaat kanam mbooloo mi, te dàquma leen ko, ñoo ma ko dàq sax mën naa ko, waaye xëy na lu ci bëree bëri la ñuy seet, am na ci ñoo xam ne la ñuy seet mooy la xëy na yàgg gi nga xam ne yàgg nañ ak bokk gi ñu Yàlla boole maag sëriñ bi. Bari na ci ñoo xam ne loolu la mooy moom lañ seet ba tax waxtu wu nekk mu ñu agsee rek ñu xaw ma teg ma ci kaw kanam mbooloo mi, waaye bu caagee ne sax ma dàq leen. Kon loolu sëriñ bi ñoo ngi lay seeral taxawaayu mbooloo mi, ndax mbooloo mi mii muy section Touba seen liggéey bii nga xam ne liggéey nañ ko fi, boo ko seetee ci ñaari at yëpp, bu ñu ko seetoon, mi ngi toll ci 44 million yoo xam ne bu ñu seetee mbooleem muy ñaari at yi muy diggante 2020, 2021 bu ñu leen boole woon. Kon loola pas-pas rek la, waaye la gën a yitteel sëñ bi daal mooy nu boole suñu xol yi mu nekk benn, te loolu Yàlla mu ci defal tawfeex ju rëy. Mbooloo mii keroog ba muy taxaw, ba muy sosoo ci soxna Maam Xari Mbakke bintu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mu ànd koog soxna Soda mii waajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha mii. Kon mbooloo mi ñoo ngi sàkk ngeen ñëpp nu maase ñaanal soxna Soda, suñu borom gën a yokk wéram, gën a guddal fanam ak mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngu ci mbooloo mi. Ñoom la Yàlla, ñoom la sëriñ bi joxoon ndigal. Daanaka mën na wax ne la taxawal mbooloo mi dëgg-dëgg foofee la bàyyi ko. Ba ni nga xamee ne soxna si fab na ko teg ko ci loxol doomam muy soxna ma Ami Mbakke bintu sëriñ Mbakke mel na xayra. Ah, doomam a ngi fi, soxna Xadi. Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax soxna Daba bintu Cheikh Mouhamadou bintu sëriñ Mbakke Madina. Soxna Daba noonu lay siyaare ci turu mbooloo mi, moo fi teewal soxna maa Ami Mbakke ànd ak doomam soxna Xadi. Tey liggéey bi mbooloom Tuubaa mii soxna maa Ami Mbakke moo ko jiite, man ndawam laa nekk di ko doxal. Kon loolu moo koy seere yëpp. Sant daal daa mën a passé sant, waaye li ñu waroon wax lépp nag ñun wax dëgg Yàlla ñi ñu jiitu wax nañ ko, te la nu waroon wax bu ñu ko xasee wax la ci des mooy xanaa sant Yàlla rek, di ñaan ci barkeb suñu sëriñ Sëriñ Mbakke Madina ñi nga xam ne moom lii moo nu ko digaloon, nii nu jot daje bokke ci jotaay bi ñun ñëpp ñu teew bi, Yàlla defal nu ci maanaam ndam lu rëy, Yàlla ñu suñu borom defal ndam. Ndax fii kat xëy na ñu bari, waaye man fii yàgg naa fi, ndax béréb bii di tàmbalee fii ba ba ngay dem ca tali ba muy nekk bayaalu kese, ah ñoom bay baaruloo mii ne fi ak bay Sam ak bay sëñ Abdou Dia alay Cheikh Sëy mi nga xam ne jàngal na ma xam-xam, ak alay Cheikh Sëy ak bay Arif Lo sunu baay, ak bay Thierno Lo ak sëñ Aliou Mbaye, ñooñu ñëpp jamono yi xëy na dama wax ne ku lim doo matal. Jamono booba mbooloo mi li la doon seen yitte ñoom ñëpp ba ci Baye Cheikh Diop soxna ñooña la doon seen yitte lépp rek mooy fexe ba mbooloom Cheikh Moussa mépp nekk benn. Kon rafet na nu jot ci jotaay bii. Sëriñ bi ñoo ngi sàkk nga ñaanal mbooloo mi nii ñu fi teewee, nii ñu teewee nii ci jotaay bii, nga ñaanal mbooloo mi ñëpp bu demee ne nu bokk fi teewaat ci barkeb sa waajur bu sell wa Sëriñ Mbàkke Madina. Waaw. Di leen xamal ne nag ni ñu ko baaxoo def at mu jot ci ab daayira lañ koy defee, ñaari at yu ne ñuy yeesal bureau bi comme ni ñu doon yeesal bureau bi tey insha Allah. Kon déwén ñu ngi koy defee ci Daayira Islaahu Daarayni bi soxna Bomballo jiite ak Sëriñ Mbàkke Tàlla ca Touba Looyeen. Kon déwén foofu lañ ko fa seen defee. Sëriñ bi kon noo ngi sàkk nga ñaanal mbooloo.